Mu nangu ak lam bañ. Ay waay, ku daanu ma yërëm la. Kenn la ci defar arrangé wul daam. Xool Mbaye Tine ni mu def stade bi mobilisé Boy Yeumbeul. Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na.
Dimanche 17 juillet 2022, fii ci stade Iba Mar Diop, Petit Production woonu ñu fi. Mi ngi noonu ñu koy way.
Mbaye Tine, Boy Yeumbeul.
Mbaye Tine Junior, écurie Waalo.
Moo féete
Boy Yeumbeul kabar na ko ñeenti yoon.
Moo féete càmmoñ, Boy Yeumbeul moo féete ndeyjoor, yor ngeen.
Boy Yeumbeul yi noonu suul leen tànk yi.
Gas nga say tànk.
Ku ne daa suul sa tànk, dañoo bëgg a xeex. Ñaari mbëri ku ne jóge ci defet, kenn la ci defet arrangé wul te duñ mag si nil. Ay waaye Mbaye Tine ak Boy Yeumbeul.
Ku ci nekk ci defet nga jóge.
Ña ngay liwaatoo. Ibro doomu ndey koo fay maa lay bëggee bàyyi laat sin fàllu ñooñu ñooy waa Parcelle.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Arbitre nee bëre leen. Arbitre Foog ñu calcul, mënuñoo ñëw rek bëre ndax dañoo jóge ci defet.
bëre leen.
Wallaay ndeysaan, mbokk yi tiit nañ.
Liwaatoo ba tey na.
Wallaay ndeysaan.
Mbaye Tine Junior, écurie Waalo.
Wallaay ndeysaan.
Boy Yeumbeul, Yeumbeul mbooloo.
Ndeysaan.
Gis nga ña ngay liwaatoo.
Xaadim, bu laamu tollee fii.
Hey, bu laamu tollee fii Waaw, day metti.
lool ci mbër weeg mbokk yi. Wallaay ndeysaan.
Day metti. Day metti. Mbaye Tine, Boy Yeumbeul.
Ndeysaan.
Arbitre nee na bëre leen, ñu ngi bëre. Arbitre bàyyi leen, bàyyi leen ñu liwaatoo, ndax ñaari mbër bu ñu jógee ci defet, bu ñu ñëwee dañuy calcul.
Dëgg la.
Ndax kenn du ci bëgg a demaat ci defet.
Déedéet dam.
Moo tax bu ñu ñëwee dañuy calculer rek di xool.
Cey.
Observé di déglu.
Ndeysaan.
Mbaye Tine Junior mi ngi noonu ñu koy xool.
Ndeysaan.
Boy Yeumbeul a ngi noonu. Moo bàyyee ko Yeumbeul. Mbëru Matar Si la ak Fama ak Noy Si, waaye Mbaye Tine Junior mbëru suñu Fallou la ak Ibra ak Boubacar. Géejawaay la dëkk.
Lirou Diane ko indi.
Lirou Diane ko indi, le grand monument.
Alioune Seye 2.
Abdou Sène ko indi.
Ndeysaan.
Moom mi tey pour ko jël na ko. Boy Yeumbeul cokaas na ko, jël ko. Ña ngay xeex, Boy Yeumbeul la koy door. Mbaye Tine door na, Boy Yeumbeul door. Eh, l'ambiance des supporters de Boy Yeumbeul.
Faaw ndewenal am.
Ndewenal mënul ñàkk, tabaski tey la mat une semaine.
Faaw ndewenal am.
Boy Yeumbeul door na jël. Bu doole yi tolloo, combat bi dina neex.
Ay ca dam.
Te yaakaar naa ne mënul na xari. Tey la dimanche 17 juillet 2022, fii ci stade Iba Mar Diop, Petit Production doomu ngoy xale si la bi moo ñu fi woo.
Xaadim, ñaari mbër yaa ngi noonu.
Ah, jël na tànk ba.
Ba sogu na ko.
Eh, jël na ko.
Sogu na ko.
Boy Yeumbeul jël na ko.
Jël na ko.
Mbaye Tine rasu na, rasu na.
Rasu na.
Ñaari bërekat lan, mun bëree mu neex. Mun ñoo xeex ndax du nee xeex kat. Ay bërekat lan. Mbaye Tine Junior jël na ko, Boy Yeumbeul.
Daam, fi ma toog sax maa ngi bëre.
Sama yàlla wadd.
Daam, sama yaram bi lépp bëre la.
Mbaye Tine Junior ak Boy Yeumbeul. Eh, géej waay Yeumbeul la, dër bi la. Mbaye Tine ak Boy Yeumbeul.
Waaye Mbaye Tine fi mu jàpp baax na.
Waaw, Mbaye Tine fi mu jàpp baax na, daa jàpp ngemb. Moo tax Boy Yeumbeul day door pour mu siggi, ndax fi nga jàpp arrangé wu ko. Boy Yeumbeul la ngay door ci cofu ngemb la jàpp. Boy Yeumbeul la ngay door. Ibra Seck doom ndey goo fay amal jàmm.
Fii mbot.
Waaw, mbot mënu fee am ndax fi mu jàppante moo tax.
Ah.
Mbot mënu am fii Yesu. Senghor yaa ngay wadd, Boy Yeumbeul jàppul fenn, ay Senghor la jàpp.
Dama gis Mbaye Tine korosé loxo droitam.
Waaw.
Ba pare téye loxo càmmoñ ci ngemb li.
Fi mu jàpp moo baax, moo tax bëgg koo bàyyi. Li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi jig na la, waykat ba way na ko. Moo tax moom li mu jàpp daa baax, bëgg koo bàyyi.
Dégg loolu.
Ngembu laa ngi noonu, ngembul Mbaye Tine li.
Loolu la Xaadim wax.
Senghor la jàpp moom Boy Yeumbeul.
Ndeysaan.
Senghor day wadd di ko topp, dëgërul.
Ndeysaan.
Boy Yeumbeul la ngay door, Mbaye Tine la ngay door. Eh, sërëxal bi tëmbal kaane am na. Tëmbal kaane, Boy Yeumbeul am na lu mu bëggoon a def, da koo bëggoon a fila file.
Waaw, fii la ko.
Da koo bëggoon a file mais demul, ndax fi nga ko jàpp ci ngemb la. Gis nga, moo tax day door rek. Eh, ña ngay door tëmbal kaane, Boy Yeumbeul, Mbaye Tine.
Gis naa fi caxabal, gis naa fi mbot.
Boy Yeumbeul, Yeumbeul mbooloo ca Malal Ndiaye. Mbaye Tine Junior, écurie Waalo ci Lac de Guiers.
Walaay ndeysaan.
Guédiawaye ak Yeumbeul la. Eh, door na. Ña ngay xeex xeex bu sew.
Mbaye Tine nu mu doo sigi.
Tëmbal kaani. Tur yaay Sarr amal jàmm, borom Espagne.
Tëmbal kaani joxe ndewenal.
Kenn du moom, waaw, tëmbal kaani joxal ndewenal.
Ah kay.
Tuuti yaay Sarr. Sentel ak Baye Ndiaye ña nga France, anti ma nga France. Eh, jël na. Yékini so, eh, bëtt nañ ko, bëtt na ko, bëtt na ko, wër ndomba.
Mbaye Tine Wër ndomba.
Mbaye Tine, Boy Yeumbeul. Mbaye Tine, Boy Yeumbeul. Penalty bu ko ratee.
Penalty.
Boo ko ratee am problème, daan na ko.
Mbaye Tine Junior daan na Boy Yeumbeul.
Mbaye Tine Junior daan na Boy Yeumbeul.
Mbaye Tine Junior daan na Boy Yeumbeul.
Mbaye Tine Junior daan na Boy Yeumbeul, daw na.
Mbaye Tine Junior Boy Yeumbeul.
War na ko ndomba, daan ko. Mbaye Tine Junior daan na Boy Yeumbeul. Waaw, doole doole doole.